Awa foroon mburu bu waddoon ci taataa bi. Mu nekkoon di ko lekk di gaññi fu mu toll ndax guugu naqari gi mu amoon. Wante moom lenn rek la doon xool, muy biiram am lu ci nekk. Ba mu lekkee ba pare, mu ñëw toog ci wetu Abu ne ko: "Léegi pare naa, li nga ma bëggoon a jàngal noonu nan lay demee?" Abu muñ xaw a ree ree bu ndaw ne ko: "Laaj nit ñi xaalis, dem ci marché yi seeti ji lu ñuy lekk. Parfois ñu am par la force li nga xam ni bëgg nañ ko." Awa ba mu déggee kàddu yooyu, mu xawoon a tiit ne: "Ah ok, danga bëgg ñu sàcc." Abu tontu ko ne ko: "Woowee ko ni nga ko bëggee. Foog nga ni mbedd mu ñuy dund nii am na ay règle. Dinaa la xamal benn affaire. Dëkk bu ñu nekk nii, ñi am dañoo xeeb ñu ñàkk ñi. Am na ci sax ñoo xamante ni ñun rek lañuy bañ a gis. Te soo deful dara toog ne dangay jàpp sa ñàmbur, xiif moo lay mujjee rey." Awa wàccee ay bëtam ci suuf. Mu nekkoon di am li muy sentir ci xolam, ndaxte liñ ko bëgg a defloo noonu musu ko woon a xam. Te tamit xam na ni su ko defulee xiif dina ko rey. Xolam naqari woon lool, mu jug taxaw ne: "Bëggeewuma ko woon nii, te tamit bëgguma woon a dund dund gi. Li may dund nii mënuma ci dara, ndogalu Yàlla la. Lan laa war a def leneen lu dul lii?" Awa toppoon Abu dugg ci biir nit ñi. Mu nekkoon di ko wan nu ñuy dundee ci mbedd mi. Ñoom ñaar ñu nekkoon di tàllal seen loxo di ñaan. Ay nit yi nga xam ne dañoo sol woon ba rafet daan leen romb, duñu leen lijjanti. Ñu gisoon benn waay bu jóge ci boulangerie bi. Mi ngi sol woon ba rafet, yoroon mbuusu mburu gu bëree bëri. Abu wax Awa ne ko: "Demal nga laaji jikkale." Awa dem ba ci waa ji, tàmbalee di yërëmtalu ne ko: "Monsieur, 2 fan a ngi nii lekkuma. Dooma jàppale ci benn mburu dong te Yàlla rek a tax." Waa ji xool ko ci kaw ba ci suuf, fatt ba xanam arrière xawoon ko sori. Mu tufli ci ndeyjooram, tontu Awa ne ko: "Jógal fii waay, yow ak sa xasawaay. Demal nga foowi ji ci say moroom, ñàkk nga kersawaay." Awa kanam gi triste woon, mu nekkoon di xaw a deew ak xiif. Xolam tàngoon lool ba mel ni luy wadd. Ay bëtam yi nga xam ne mi ngi doon xool waa ji mel ni luy laq. Mu rusoon, ay rongañam taawoon ci bët yi, wante mu teewoon ko bañoon a jooy. Abu nga xam ne soriwu ko woon, mu nekkoon di ree ne ko: "Lu ci bëri genre saaga yi lañuy dund ci mbedd mi. Wante soo demee ba miin ko rek, du doonati ji problème ci yow. Parfois nga dal ci nit ñu baax lool. Wante tamit am na ay nit yi nga xam ne considéré wuñu, dañuy romb, duñu bëgg a gis." Awa seere woon loxoom ba mu dëgër. Abu nekkoon di ko jàngal nan lañuy tànnee nit ñu baax ñi. Awa nekkoon di topp ci ay tànkam. Mu amoon ay nit yi nga xam ne dañ ko doon jox lekk, teg ci may ko xaalis. Wante parfois du ñàkk mu dajeeg ñu soxor, teg ci ñàkk kersa. Ba nga xamee ni nag guddi mi ngi waaj a jot, ñoom ñaar ñu ñibbisi ci bâtiment bu ñu abandonné bi. Ba ñu yegsee ci bâtiment bi, ndaw su dalaloon Awa ba muy doog a ñëw doon ko ñàkkal kersa, ñu koy woowee Ami Collé. Mu toogoon fu sori doon ko jàng. Ba Awa dugg see, mu dox nànk ñëw ba ci moom ne ko: "Léegi nag ndaw su bees si, est-ce que mën naa xam lan nga liggéey tey?" Awa woon ko benn mburu bu ndaw bu ko benn paa mayoon. Ami Collé ne ko: "Lii rek nga fi indi?" Mu tàmbalee di ko ree ba pare jël loxoom teg ko ci mbagam ne ko: "Est-ce que xam nga ni am na beneen façon bi nga mën a amee xaalis ci lu yomb?" Awa xulli bët yi ne ko: "Liggéey bu yomb boobu nu muy demee?" Ami Collé reetaan reetaanu saay-saay ne ko: "Surtout yow, liggéey boobu soo ko doon liggéey, ku am xaalis nga nara doon. Ndaxte client yu góor yi ñëw ci entreprise boobu dañoo bëgg ay xale yu ndaw." Awa xawoon a mer ndax ndaw si lim ko proposé woon. Mu fel loxoom ne ko: "Loolu duma ko def mukk ci àdduna." Mu arrière ci lu toll ci 6 pas. Ami Collé ne ko: "Ñëpp loolu lañuy wax ci commencement bi. Wante li ci kanam rawali bët. Ma xool ñaata temps nga mën a tenir." Abu ñëw ba ci seen diggante wax Ami Collé ne ko: "Dama bëgg nga bàyyi jàmbur, sa yoon nekkul ci moom." Ami Collé wax Abu ne ko: "Ah, yow yaay ki koy aar. Dama ko doon conseiller dong." Wante Abu tontu ko woon. Mu jàpp loxo Awa dem ak moom fu sori. Ba ñu demee ba nga xam ni sori nañ ndaw soosu di Ami Collé, Awa toogoon ci suuf, yaramam bi yëpp tàmbalee woon di lox. Wante tamit fit bi dem, mu tiitoon lool ndax conseil yu bon yooyu mu déggoon ci jëmm jooju di Ami Collé. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Lii lépp samay waajur ñoo ma ko yóbbee." Mu waar woon loolu, xool Abu ne ko: "Ndaw si li muy wax, est-ce que dëgg la?" Abu yëngal bopp bi ne ko waaw, teg ci ne ko: "Fii loo fi gis question de choix la rek. Am na ñu bari ñu doon fanaan fii, wante léegi dañoo am seen appartement wu bopp di laal xaalis gu bari. Am na sax ñu ci am seen oto bopp ndax métier boobu." Mu ni ko lu gën a metti ci àdduna mooy feebar bañ a wér, wante li ko gën a metti mooy ñàkk gu tar, ndaxte bés boo feebaree teg ci ñàkk doo am loo fajoo. Abu wax Awa ne ko: Parfois dama lay dégg ngay wax nànk naan say waajur ñoo yàq sa àdduna, wante dinaa la xamal benn affaire. Bés boo jëlee yoon boobu, yow yaay ki yàq sa àdduna. Ndaxte gis naa ba tey ñi fi jóge di wax naan su démb doon tey duma dugg ci loolu. Ci tegaate ay tuuti waxtu yooyu, guddi gi ñëw seddoon lool. Awa toogoon ci benn coin bokkatu fa. Mu nekkoon di lox lox yu mettee metti, teg ci biir bi di metti, mu xiifoon lool. Ndaxte ci bés boobu benn mburu dong la lekkoon. Mu nekkoon di yëg mettit ci xolam. Ci saay su xalaatee këram, ay rongañam tàmbalee di tuuru. Ay tànkam di metti metti gu jéggi dayo. Ndax bés boobu ni mu nekkee woon ci marché bi di wër li muy lekk. Yaramam di gën di metti ndax coono yi mu dundoon ci 3 fan yooyu. Mu toogoon di ñaan Yàlla ji jàppale ko mu jóge ci dund gi muy dund noonu. Ba bare mu gëmoon ni bés dina ñëw lépp dina baax. Awa nekkoon di seet carton pour lal ci mën see tëdd. Wante bés boobu mu fekk ni carton yépp jël nañ ko. Mu mujjee tëdd ci dër bu dëgër bi. Fi mu tëddoon mi ngi naqari woon lool. Wante moom mu toog di ko muñ. Oomam yi tàmbalee di xooleeku ndax ci dër gu dëgër gi mu tëddoon. Biiram dara nekku ci woon. Wante loolu du woon lu bees ci moom. Moom mi ngi tàmbale woon di miin xiifu guddi. Comme que moom ba léegi miinul woon tëdd ci dër bi. Loolu taxoon avant muy nelaw mu wax lu set. Ba ñu xëyee ci suba si, Awa yeewu woon, yaramam bi yépp xoosu woon. Tànk yi mel ni lu damm. Teg ci xiif sonaloon ko lool. Mu yëkkati bët yi jàkkaarloog Abu di lekk benn banaana bu xawoon a yàqu. Abu ñëw ba ci moom jox ko desit bi ne ko lekkal lii pour nga am dara li nekk ci sa biir. Awa jël ko te nekkul sax di poser question. Muy xamp banaana bi nga xam ni mi ngi xawoon a saf nëpp. Abu ne ko maa ngi ko jëlee ci mbalitu jaaykatu fruits yi. Wante kii di Awa moom xelam teeyu ci woon ndax rek xiif gu metti gi ko doon sonal. Li muy lekk noonu mi ngi naqari woon lool, wante moom gëmeewu ko woon. Mu jékki-jékki wàccee bët ci suuf laaj Abu ne ko foog nga ni bés dina ñëw dinañ génn ci situation yi ñu nekk nii? Abu xawoon na ree tontu ko ne ko pour nga génn ci situation yi il faut que nga am chance dëgg. Awa nekkoon di xool bërëb bi mu nekkoon, teg ci di xool nit yi fa dëkkoon. Moom bëggul woon dund dund gu mel nii ba keroog muy dee, wante instant yooyu amul woon choix. Ba ñu toogee mook Abu di waxtaan, ñu teg ci ay 5 simili yooyu. Mu mel ni dañoo jël benn bant bu ngande door ko ci biiru Awa. Mu nekkoon di yëg mettit gu jéggi dayo, te bii pa du woon mettitu xiif. Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu, mettit bu gënoon a foor ñëwaat. Mu mel ni dafa am lu nekk ci biir bi di weñ xolam. Mettit gim doon yëg jéggi dayo lool. Awa jekki-jekki yuuxu yuuxu bu ndaw. Mu wax ne loolu lan la woon noonu. Abu nekkoon di ko xool moom it mu jaaxle woon lool. Awa douleur gim doon yëg waxtu yooyu mu nekkoon di yokk. Waxtu yooyu amoon na lu xew ci moom. Mu jekki-jekki yuuxuwaat yuuxu bu xawoon a foor. Teg ci di jàmbat biir biy metti. Mu nekkoon di wax lan moo ma dal nii. Sama biir bi ni muy mettee nii du jàmm. Mu sonnoon lool, ñaxam tàmbalee di siit ci kanamam. Awa yaramam bi tàmbalee woon di lox. Ba pare ay bëtam commencé di fulu. Abu jaaxle woon lool, jóg taxaw xawoon a tiit. Mu wax ko ne ko xaaral ma walla ñi lay wallu. Wante ba mu doxee ñaari paa yooyu, mettit gi yokku woon lool. Mu mel ni ay paaka lañuy jamate ci biiram. Awa lenn rek la jotoon a wax muy Abu avant lépp di lëndëm ci ay bëtam. Awa xetu alcool nekkoon di ko xeeñ. Mu nekkoon di ubbi bët yi nànk. Lumière lampe hôpital bi nekkoon di clignoter ci bëtam. Ba pare mu nekkoon di dégg benn sonné biib biib di awu ci noppam. Muy jéem a yëngantu wante yaramam dafa feebuloon lool. Mu nekkoon di sentir aiguille yi ñu jamoon ci ay loxoom. Mu amoon benn infirmière bu dugg ci néeg bi di ko xool xoolu yërmande. Mu nuyu ko ne ko na nga def, yeewu nga? Awa fay ko di wax ak moom nànk ndax faible gi mu feebuloon. Infirmier bi ne ko ba xam yaa ngi sentir jàmm ci sa yaram. Awa li ndaw si doon wax lépp mu foog ni daf koo sori. Mu mel ni baatu kuy wax ak moom mu ngi jóge ci biti. Mu jekki-jekki di xalaat. Ci la fàttalikoo mettit googu mu doon yëg ci biiram. Moo xam ne bébé bu mu ëmboon moo ko waraloon. Mu wax infirmier bi ne ko sama doom anamu? Infirmier bi taxaw benn place noppi ci lu toll ci ay tuuti simili yooyu. Moom infirmier bi xool yim ko doon xool waxoon na lépp. Mu ni ko ñi ngi jégalu bu baax a baax maa fii. Ba mu ko waxee kàddu boobu noonu muy ñi ngi jégalu bu baax a baax, Awa xolam mel ni lu seey ci dënnam. Awa ne ko déedéet, bul ma wax loolu. Sama bébé laa wax, anamu? Infirmière bi tee loxoom nànk. Boobu yaramam mi ngi feebuloon lool.
Mu ni ko li nga ñàkk ci deret dafa bari lool, te def nañ lépp lu ñu mën pour sauver ko, wante daal lii la Yàlla dogal. Seen boobu triste woon lool. Awa xef ay bëtam. Mu nekkoon di wax ci xelam naan loolu mënul ne, muñ naa mettit gu ne, seddaayu mbedd mi, taw bi, génnee gi ma samay waajur génnee, xiif gu metti gi ma doon xiif, lépp ma def ko pour moom sama doom. Léegi mu bàyyi ma fi dem yoonam. Awa douleur gi mu doon yëg ci xolam metti woon lool. Mu jekki-jekki ay rongoñam fees dell ci ay bëtam. Mu nekkoon di génn di xelli bari woon lool. Teg ci xolam jeexoon tàkk. Mu wax infirmière bi ne ko dama bëgg a ñibbi, mais maa fii mënoo goo ñibbi léegi. Danga war a noppalu bu baax, jël tuuti force. Jox ma numéro kenn ci sa famille ñu woo ko. Awa ne ko awma famille te tamit xawma kan laa war a woo. Infirmière bi nooyi bu baax, jóg taxaw ba pare tontu ko ne ko maa ngi dem seetal la loo mën a lekk. Jéema la noppalu en attendant ma ñëw. Ba buntu néegu hôpital bi tëjoo, Awa tourné kanam gi ci beneen côté bi. Mu nekkoon di sentir ci xolam mu mel ni dañ koy bës. Teg ci lépp li desoon ci moom deewoon na ànd ak doomam ji. Mu mel ni dara desatul ci moom. Doon sentir wéet gu jéggi dayoo ak ñàkk lépp. Bañ ci tegaatee ay fan yu néew, Awa doon doog a génn hôpital bi ak xol gu naqari. Yaramam bi ba léegi mi ngi doon metti, wante xolam moo rawoon. Awa di dox ci mbedd mi yeexoon lool, xelam nekk feneen. Mu jooyoon ba mënatul woon a jooy. Mu delluwaat ci bâtiment bi mu nekkoon, wante tamit mu amoon lu soppeeku ci moom. Abu bam ko gisee mu daw ci ñëw ba ci moom ne ko baatane nga, est-ce que yaa ngi ci jàmm? Wante Awa tontu ko woon. Mu romb ko dem ba ci benn coin toog fa. Mu wàccee boppam seere ay oomam. Abu topp ko ñëw ba ci moom ne ko maa ngi jégalu bu baax a baax. Awa xef bët yi. Mu defoon tekk waxul ak kenn. Moom nangoon na ñàkk lépp ci àddunaam, wante bëggul woon a ñàkk li mu gënoon a bëgg ci àddunaam. Mooy li ko doon may doole pour mu yeggali di muñ, muy doomam jooju mu ñàkk. Ba guddi jotee nga xam ne mi ngi seddoon lool, wante Awa mu mel ni ku ko yëgul. Mu toogoon benn place absenté. Instant yooyu noonu mettit gi mu doon yëg ci xolam moo gënoon a pire. Teg ci guddi yépp noonu la ko doon dundee. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, Awa kenn xàmmeewu ko woon. Mu mel ni ku wérul, ndaxte foo ko daan fekk mi ngi toog benn place, xel bi dem, bët yi xonkoon cuur ndax ñàkk nelaw gi. Moom sedd gim doon sedd, xiif gim doon xiif, xet gu bon gim doon nooyi, ak ñàkk gi mu ñàkk doomam jooju. Loolu taxoon caractère am changé woon. Mu nekkoon ku noppi woon lool, ba ñu bari dañoo foog ni woon dafa muuma woon. Waxam daanul bari. Parfois Abu da daan ñëw ba ci wetam di jéem a waxtaan ak moom. Awa da daan yëngal bopp bi dong. Moom kàddu gu daan génn ci gémminam lenn dong la woon, muy mbaadu. Mu amoon benn bés, Awa yenn woon ci bâtiment bi toog benn place di xalaat. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, mu amoon envie génn doxantu, changer ji tuuti air, jóge ci xet gu naqari googu noonu mu doon nooyi, dugal ci bakkanam air gu neex. Mu génn ci mbedd mi tàmbalee di dox nànk par nànk. Mbedd mi mi ngi wéetoon lool, teg ci xawoon a lëndëm. Ni muy nekkee noonu di xalaat, mu dégg benn yuuxu xale bu sew. Mu taxaw benn place, tourné di xool wetam. Ni muy demee bay teg benn tànk bi pour yeggali yoonam, mu déggaat même yuuxu boobu. Awa nekkoon di seet fu bruit boobu jóge. Mu dem ba ci benn terrain bu bari woon ay mbalit. Mu gis benn carton bu mag nekkoon di yëngantu. Ba mu ñëwee ba ubbi ko, mu waaru woon lool. Carton boobu amoon benn xale bu ndaw bu fa nekkoon. Yére yi mu soloon mi ngi tilimoon, teg ci mu nekkoon di lox ndax sedd gu metti. Awa amoon yërmande gu jéggi dayoo ci moom. Mu sëgg tiim ko. Xale bi yëkkati bopp bi seen Awa. Awa siggi xool foofu noonu yépp, wante gisul kenn. Amul woon benn mag wala jànk. Benn yaay bu jaaxle nekkul woon di ko seet. Awa tourné waat ci moom ne ko ndax yow kese yaa fi ne? Xale bi yëngal bopp bi ne ko waaw. Mu génnee ko ci kees bi, sukk yegg ci suuf ne ko est-ce que mën naa xam lan nga tudd? Xale bi ne ko Fàllu. Mu ni ko mën naa xam ñaata at nga am? Xale bi ne ko 5 at laa am. Awa waaru woon lool, di wax ci xelam naan 5 at, kii xale la, kii nga xam ni sax waxam leeragul. Kan moo war a jël benn xale sànni ko ci mbalit mi? Awa nekkoon di xool xale bu góor boobu ni mu fragile teg ci tiit. Mu tàllal ko loxo ne ko est-ce que bëgg nga ànd ak man? Xale bi nekkoon di hésité, wante mi ngi mujjee woon te ay loxo Awa. Bâtiment bi waxtu yooyu mi ngi lëndëmoon crise.
Abu ba mu gisee Awa indi xale boobu ci bërëb boobu, mu xulli bëti jege si ba ci moom ne ko: "Awa, ki nga fi indi nii kan la?" Awa ne ko: "Ci mbedd mi laa ko foree, maa ngi ko gis ci mbalit yi ci benn carton ñu làq ko foofu." Abu xaw a toxoñ bët yi ne ko: "Est-ce que mën naa xam léegi nag loo fas yéenee def xale bi, yow mi nga xam ne lekk sax mënoo koo lijjantil sa bopp?" Awa xool xale bi nga xam ni mi ngi banku ci wetam ba pare tontu Abu ne ko: "Abu, bul am dara lu la jaaxal, dinaa ko toppatoo bu baax a baax." Awa: "Yow lan ngay wax nii? Mais fii du bërëb pour xale yi." Awa yëngal bopp bi ne ko: "Kon ñun ñaar lan lañuy def fii? Doone ma ñun ay mag lañ." Awa génne benn sagar bu màgget ci saagam, mu sàng ko xale bi ba pare tëddal ko ci wetam. Mu wax Abu ne ko: "Suba dinañ trouver solution." Abu nooyiwaat bu baax a baax ba pare ne ko: "Yow wéruloo." Awa di doog a ree bés boobu nga xam ni depuis ay waajuram génnee ko seen kër, moo ngi doon doog a ree. Mu tontu ko ne ko: "Xam naa loolu." Boobu Fàllu mi ngi woon ci wetam, nekkoon di nelaw nelaw yu méttee metti. Ku ko gis xam ni moom it dafa dundoon ci coono bés boobu. Awa mi nga xam ni foogoon na ni ñàkk na lépp, ci waxtu yooyu lay réaliser ni dafa war a xeex pour am. Ba ñu xëyee ci suba si, Awa di doog a yeewu. Mu sentir ni ay oomam am na lu ci tegu, ndaxte mi ngi diisoon lool. Ba mu ko xoolee, mu nekkoon Fàllu, xale bi nekkoon ci biir ay nelaw. Mu doon nelaw ndax coono gi mu dund ci démb sa. Awa mi nga xam ne temps yi nii yëpp mi ngi doon dund naqaru xol, bés boobu mu toog di xool xale bi, mu doon sentir ci xolam leneen. Boobu Abu mi ngi toogoon ci buntu bâtiment bi, mu nekkoon di xool mouvement wu mbedd mi. Ba mu gisee ni Awa jóg na, mu ñëw ba ci wetam ne ko: "Yow, pour nga gérer sa bopp rek lu metti la, léegi nag nga bëgg see dolli beneen xale." Awa nekkoon di xool xale bi, teg ci di raay karawam bi nga xam ne mi ngi tilimoon lool. Ci la tontoo Abu ne ko: "Su ma ko yóbboon fu mu jóge du am ku ko toppatoo, te tamit xale la, àttanul dund googu." Ba ci tegee ay 2 waxtu yooyu nga xam ni Fàllu yeewu na, Awa tee loxoom génn ci mbedd mi dem uti ji lu ñu lekk. Xale bi teewoon loxoom bu baax a baax, mu mel ni su ko bàyyee rek da koy ñàkk. Nit ñi leen doon romb ci mbedd mi di leen xool xool yu metti. Ba ñu doxee ci lu toll ci benn waxtu yooyu, Awa mujjoon na am ñaari mburu yu mag. Ñoom ñaar ñu nekkoon di dox pour ñibbi ci bâtiment bi. Ci yoon wi Awa di ko neexal di waxtaan ak moom. Mu laaj ko: "Fan nga dëkkoon avant ngay ñëw fii?" Fàllu tontu ko ne ko: "Sama yaay laa dëkkaloon. Daf ma waxoon ni mi ngi ñëwaat, wante boobu ba léegi gisaatuma ko." Awa ba mu déggee kàddu yooyu noonu gone gi wax, xolam tàmbalewaat di tàng. Mu ni ko: "Ana sa papa nag, fan la ne? Musuma gis sama baay te xawma ki mu doon." Awa benn bët bi tàmbalee génnee rongoñ. Ba guddi gi jotee, Fàllu kotoon bu baax Awa ba keroog muy nelaw. Moom xale la woon te xamul woon lu bari ci sentiment, wante ku ko xool xam ni dafa jàppee woon Awa comme yaayam. Ba ñu xëyee ci suba si, jafe-jafe yi tàmbale. Awa faboon xale bi jóge marché uti woon lekk. Ba mu yegsee ci bâtiment bi, mu amoon ñaari policier yi ko doon xaar. Awa ñëw ba ci ñoom, ñu woo ko. Mu wàccee xale bu mu faboon. Fàllu làqatu woon ci ginnaawam, jàpp ay tànkam, kott ko bu baax a baax. Mu mel ni dafa xamoon liy waaj a xew. Benn policier bi jàpp loxo Awa ne ko: "Lan ngay def ak xale bi ci mbedd mi ak fan nga ko jëlee?" Awa ne leen: "Maak moom ñoo ànd." Policier bi xool ko, xaw a fas kanam gi ne ko: "Xale nga, mënoo toppatoo xale bi. Xale day yem ci palaasu xale." Beneen policier bi wax morom gi: "Jëlal xale bi ñu dem." Keneen ki nekkoon di ko xëcci. Fàllu nekkoon di jooy jooy yu metti, jàpp ci tànku Awa ne du ko bàyyi. Teg ci di ko wax naan ko: "Bu leen bàyyi ñu yóbbu ma, man yow laa bëgg a nekkal." Awa nekkoon di jooy di leen jéem a arrêté, wante boobu amul woon doole gi, teg ci amul woon pouvoir boobu. Beneen policier bi nangu ko ci moom, teg ci ne ko li gën ci moom mooy ñu yóbbu ko ci orphelinat ba. Xale bi nekkoon di jooy naan: "Awa, bu leen bàyyi ñu yóbbu ma." Awa leen rek la mënoon muy saraxu. Mu nekkoon di saraxu policier yooyu te di jooy jooy yu méttee metti. Policier yi wan ko ginnaaw dem seen yoon. Awa di leen jéem a topp, wante Abu moo ko teewoon ne ko: "Doo dem, ñi ay policier lañ, mënuloo leen dara." Awa nekkoon di xataraayu foofu di jéem a xeex ak Abu. Bañ ci tegee ay benn simili yooyu nga xam ni policier yi sori nañ, Abu bàyyi loxoom nànk. Awa daanu teg ay oomam ci suuf. Mu nekkoon di yuuxu teg ci di jooy jooy yu méttee metti. Ay rongoñam di tuuru, mënatu koo tee. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Xanaa dañ ma alak. Lépp lu ma dem ba tee ci samay loxo ma ñàkkaat ko ci lu gaaw gaaw. Te li ma gën a metti, mënuma def dara pour dindi loolu ci man." Awa di gën a yokk jooyam di ŋàlleeku ci mbedd mi. Ba si di dem.
Aduna Awa di gën a lëndëm. Sedd bi sonaloon ko, xiif tamit sonaloon ko lool. Nga xam ni moom dafa nekkoon xale bu rafet. Bët yi tàmbalee di dugg ci biir, kanam gi di wow. Mu jeexoon tàkk. Wante li ko gënoon a metti mooy xolam bi nga xam ne dara nekku ci woon. Moom da daan toog ay waxtu yu bari, xelam bi nekk ci Fàllu. Muy wax ci xelam naan est-ce que mi ngi dund ci jàmm? Est-ce que fi mu nekk noonu ñi ngi koy toppatoo bu baax a baax? Abu moo daan sonn ci moom lool. Daan ko lijjanti li mu doon lekk. Daan ko xool di ko surveiller. Di jéem a waxtaan ak moom naan ko: Awa, fàtteel gone googu. Boo moytul fi muy dund noonu moo gën fuuf fi ñu nekk nii. Maa ngi doon dégg policiers yi naan orphelinat bi lañ koy yóbbu. Dama bëgg nga xam ne foofu su fa nekkee dina lekk, dina naan, dina am ñu ko toppatoo. Wante Awa faalewu ko woon. Mu triste woon lool, nekkoon di yeggale xalaatam. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, nga xam ni waxtu yooyu ay guddi jot na. Awa jëloon benn décision bi nga xam ne yàggoon na koo togg. Moom xamoon na ni li muy dund noonu mënul woon continuer. Dafa bëggoon a génn ci dund gu tar googu. Wante idée bu mu amoon daf see tiitoon lool. Muy dem gisanteeg ay waajuram, jéem a waxtaan ak ñoom. Ba ñu xëyee ci suba si, mu dem ci quartier bi nga xam ni foofu la juddoo. Moom ci yoon bi mu doon dox, tànk bu mu teg mu diisoon lool ci moom. Mu jekki-jekki taxaw di xool mbedd mi nga xam ni foofu la daan foowee. Xolam diisoon gann. Benn rongoñam génn ci bët bi, mu gaawantu fomp ko. Ba Awa ñëwee ba ci buntu kër ay waajuram, xolam bi di yëngu bu baax a baax, mënul woon arrêté. Bés boobu mbedd mi mi ngi xawoon a féex, wante moom mi ngi tàmbale woon di ñaq bay siit. Awa fomp ñaqam bi yépp, dëggal boppam, fëgg bunt bi. Ba loke bunt bi di tourné. Fit bi tàmbalewaat di yëngu, mu wandu tuflitam. Bunt bi ubbeeku, mu jàkkaarloog yaayam.